Léegi kon ma wane rek lii wane ne ngóor si di Ahmed Lo kenn la si kilifay wahabiste yi si Sénégal. Léegi nag loolu
Gaa yi ñu tàpp incha Allah.
Naar bi moom moo ko wax ci kanamam te saxalu ko te weddiw ko. Léegi ñu déglu naar bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نفتتح وإياكم بإذن الله عز وجل الجلسة الثانية من جلسات هذا المؤتمر المبارك، ومع ورقة لفضيلة الأستاذ الدكتور محمد لوح من دولة السنغال، وهي بعنوان نماذج من تأثير دعوة الإمام المصلح محمد بن عبد الوهاب على الدول والأفراد.
Léegi nee na lii mooy sunu ñaareelu jotaay si bii mu'tamar bii congrès boo xam ne dañ koo jagleel Muhammad ibn Abdul Wahab. Nee na ñaareelu jotaay bi nag ñu siy ànd ak docteur Mouhammad Ahmad Lo. Léegi titre bi nga xam ne moom lañ ko jox pour mu waxtaane ko mooy namazij min ta'thiri daawati al imaam al muslih Muhammad ibn Abdul Wahab. Xam naa nag ñoom Nasir loolu soxla nañ si leeral ak dalil, maanaam naka la nekkee al muslih, naka la Muhammad ibn Abdul Wahab nekkee al muslih. Waaye daal naar bi nee na Muhammad ibn Abdul Wahab ay exemple si wooteem si daawa boobu mu doon def, daawa boobu maanaam daaway imaam boobu nga xam ne muslih la, exemple yi daawaam def, njeexit bi mu def si ala duwal, maanaam si dëkk yi, wal afraad ak nit ñi. Daawa boobu noonu njeexit bi mu def si dëkk yi ak njeexit bi mu def si nit ñi, exemple yi, loolu mooy titre bi. Léegi nag titre bi kan moo koy waxtaane, thème boobu kan moo koy waxtaane?
ونحسب الشيخ الفاضل الدكتور محمد خير من يتكلم حول هذا الموضوع.
Mu ne jàpp nañ ne yaakaar nañ ne a docteur a Cheikh al Fadal, sëriñ bi nga xam ne ku bari ngëneel la, xaw ma nag ban ngëneel la am, muy docteur Ahmad, xayru man yatakallam fi hada al mawdu, maanaam mooy ki gën si kuy waxtaane thème bi. Thème bii di namazij min ta'thiri daawati al imam al muslih Muhammad ibn Abdul Wahab. Ahmed Lo de képp ku koy wax, kuy waxtaane Muhammad ibn Abdul Wahab daawaam, Ahmed Lo moo si gën, moo si gën. Waaw, lu tax Ahmed Lo gën si te ñoom ñuy bañ wahabiya ne nekkuñu ay wahabiste? Lan moo tax Ahmed Lo gën si?
لأنه ودعوته المباركة في دولة السنغال كانت حقيقة امتداد لهذه الدعوة المباركة، ومن سافر إلى تلك البلاد.
Li tax Ahmed Lo gën si mooy boo demee Sénégal da ngay fekk daawa bi Muhammad ibn Abdul Wahab doon def dëgg-dëgg daal mooy daawa bi Ahmed Lo di def Sénégal kiif kiif. Subhanallah, maanaa daawa bi Muhammad ibn Abdul Wahab doon def, xam naa ñoom sëñ Xaadim Njaay buñ dikkee dinañ ñu wax daawa Muhammad ibn Abdul Wahab boobu noonu, maanaam lan moo nekkoon daawaam. Ndax man sànq rek maa ngi liir Muhammad ibn Abdul Wahab di wax ne man xaw ma woon lislaam, samay sëriñ xamuñu woon lislaam, xamuñu woon maanaa lan mooy laa ilaha illallah, man xaw ma ko woon, samay sëriñ xamuñu ko woon, ba yiw gi daal di may dikkal. Waaw, léegi nag loolu moom bëgg naa koo xam, maanaam daawa boobu noonu lan moo nekkoon daawaam. Naar bii nee na, te lii nag Ahmed Lo mu ngi toog de, looloo si gën a xorom. Ahmed Lo moo toog si wetam nii, nee na daawa bi Muhammad ibn Abdul Wahab doon def, soo demee Sénégal daawa boobu la Ahmed Lo di def. Waa léegi ndax Ahmed Lo kase moom moo koy def Sénégal, ndax am na ñu ko siy jàppale si daawa boobu?
وراء الجهود المباركة التي يقوم بها الشيخ محمد وإخوانه في هذه الدولة المباركة، وهذا الامتداد الحقيقة الدعوي الذي بدأ منذ أن ارتحل طالبا للعلم في الجامعة الإسلامية إلى
Nee na nag cëy boo demee Sénégal ba fekk Ahmed Lo effort yi muy def pour wesaare daawa Muhammad ibn Abdul Wahab boobu noonu, pour wesaare ko ci dëkk bi, boo demee Sénégal ba gis effort yi, di nga xam ne dëgg-dëgg daal daanaka mooy Muhammad ibn Abdul Wahab rek. Te nag daawa boobu tàmbaliwu ko léegi de, mu ngi ko tàmbali depuis ba mu nekkee étudiant. Depuis ba mu nekkee étudiant la tàmbali daawa boobu. Xanaa kon mooy taxdis boobu mu bind di wane ne sufiya amul sufiyanke bu baax. Boo gisee nit ku baax sell la, bu nee sufiyanke la dañoo juum, ndax sufiyanke bu sell moom amul. Léegi mu ne depuis ba mu nekkee étudiant la tàmbali daawa boobu noonu ba sunu jamono jii tey.
أن ترأس عددا من الهيئات العلمية والمؤسسات الخيرية والدعوية. فندع المجال للشيخ مشكورا مأجورا، وكما هو المقرر أن تكون الكلمة في حدود ربع ساعة، ثم نترك المجال للمعقبين الفاضلين، فضيلة الأستاذ الدكتور عادل المطيرات والدكتور علي الوسمي، حفظهم الله تعالى.
Aywa, léegi kon leer na nañ ñi ne daawa bi Muhammad ibn Abdul Wahab doon def moom la Ahmed Lo di def Sénégal. Naar bi nag nee na tàmbaliwu ko léegi, mu ngi ko tàmbali depuis ba mu nekkee étudiant. Moom daawa boobu lay def moom ak ay mbokkam, mais mbokk yi nag moom précisé wul kan ak kan la. Peut-être nag xëy na Omar Sall la si jubloog ñoom seen, waaye daal ñu xam ne Ahmed Lo moo représenté Muhammad Ibni Abdul Wahab si Sénégal, moom moo ko fi représenté. Léegi nag gars yi nag buñ ñëwee nag wax ñu kan mooy Muhammad Ibni Abdul Wahab ak lan moo nekk daawaam. Aywa, jaajëf sëñ Khalil Rahman, barakallahu fiikum.
Jërëjëf waay sëñ bi. Bala ngaa dem, bëgg naa nga may ma moom lan la wax ci Muhammad Ibn Abdul Wahab. Moom docteur Lo, ndax daf ne ab sëriñ kese la wala daa ñëw pour jàngale diine wala lan diine lu muy def ci diine?
Yeggaleel foofu kii.
Foofu bëgg naa ci tuuti nga leeralal ñu.
Yeggale ko tuuti vidéo bi, waaw.
Alibaba.com, a leading B2B
Ñi nekk ci suuf, maa ngi leen di fàttali ñu tàppate live bi.
Maaleykum salaam.
Ñaareel ba nag, kenn ku ne partagé itam. Ñi nga abonné ci ñoom nag, kenn ku ne partagé. Jàmbaar yi nekk ci suuf tàppate yi, jërë ngeen jëf. Ñëwal sëñ Xaadim, ñëwal, ñëwal.
ووهب له العقل ليعقل عن ربه ما شرعه وأبان، وأنزل القرآن تبصرة للعقول والأذهان، وأرسل رسوله بالهدى والبلاغ والتبيان.
Sa waay nag moom daa doy waar de. Instant nii gis nga neexal yii yëpp Muhammad ibn Abdul Wahab la bëgg a waxtaane, mais faaw mu neexal ko, maanaam def introduction bu garaaw bu doy waar.
Mais ñun lan waxtaane suñuy sëriñ ñu ñuy wax ne yéen sama maam nee na tarixa, sama baay nee na, sama maam nee na, ndekete moom bu demee fële maam Muhammad Ibn Abdul Wahab lay waxtaane.
pour wane ne ki muy wax ku am importance Waaw, li gën a doy waar mooy daanaka sax maqaamab yenente la koy jox, daanaka maqaamab yenente la koy jox, ndax si tamhid bi ngay xamee loola, maanaam déglu rek.
وقيض من عباده من وضح لهم الحق بأفصح لسان. أحمده حمدا كثيرا يملأ الميزان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كل يوم هو في شان، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الإنس والجان بأعظم حجة وأكبر برهان. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أهل البر والإيمان.
Ok, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ahli birri wal iman. Léegi nag yéen wahabist yi, salaatu Ahmed Lo bii nii lan mooy dalilam ci alquran ak sunna? Maanaam salaatu Ahmed Lo bi, allahuma salli ala sayyidina Muhammad annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi ahlil birri wal iman, maanaam loolu lan mooy dalilam? Mais loolu taxumaa jóg.
ومن تبعهم إلى يوم الدين بإحسان، أما بعد.
Fa inna diin al islami
Kii xaaral suñu Xaadim.
diinun mutajaddidun Jaamid.
Yéen ñi fi teewlu, déggoon nañ fi Umar Sall wax benn salaatu ni baneen budul bii dafa soj. Léegi bi docteur Lo nii wax nii moom dafa soj wala yeggale.
Waaw, bii de Waaw, bii de ñambaas na si ay mbiri boppam de. Ma ne ko si ñambaas na si ay mbiri boppam. Aywa, léegi aha.
يستوعب التطورات الحضارية والمتغيرات الزمانية والمكانية، ويبسط عليها سلطانه ليقر ما لها من حسنات وينفي
Maanaam ba introduction bi la nekk nii. Léegi bu ñëwee, bu commencé wax si sëriñ bi, si kilifa gi, kilifa gu màgg gi. Xam nga kilifa gi nag moom dañ koy lay taayal, ndax du teggin nga ñëw rek ne Muhammad ibn Abdul Wahab tàmbali, mais faaw mu tamhiidal ko.
عنها ما بها من خبث. والله تبارك وتعالى وعد ببعث المجددين.
Yaa ngi dégg, maanaam daanaka jox na ko maqaamab yenent. Gis nga fii nag la ko wallahu tabaraka wa taala waada bi baasil mujaddidin. Gis nga ba tey tuddagul turam. Xam nga ku doy waar a ngi nii, ku yéeme ngi nii.
Firi loolu, firi loolu.
Wallahu nee na wallahu buur Yàlla, tabaraka màgg na, wa taala te kawe na, waada dige na moom buur Yàlla, bi baasil mujaddidin, si ne dafay yónni ñoo xam ne dañuy yeesal. Yàlla dafa dige ne dafay yónni ñoo xam ni dañuy yeesal. Yàlla moo leen yónni nag.
بين كل فترة وأخرى.
Maanaa diggante jamono ju nekk ak ba sa tegu, jamono ju nekk rek Yàlla dana yónni ay mujaddidiin.
يجددون للمسلمين دينهم.
Ñooñu nag bu ñu ñëwee dañuy yeesalal nit ñi seen diine.
ويعيدون لهذا الدين العظيم رونقه وبهاءه.
Ñu daldi delloo ñeel diine ju màgg ji ak taaram.
ذلك لأن الحياة البشرية تتغير وتتطور باستمرار.
Lu waral loolu? Parce que dunduk doomu aadama, dunduk nit dafay évoluer, dafay changer si continuer.
وبالتالي تكون الحاجة ماسة
Naka noonu itam nit ñi ñooy aajawoo ku leen yeesalal seen diine.
لإزالة ما علق بهذا الدين من تصورات خاطئة ومفاهيم مغلوطة.
Ngir dañal, man nit ñi ñooy aajowoo koo xam ne day ñëw ngir dañal la taq si diine ji, si ay déggin yoo xam ne déggin yu jaxasoo la.
وتطبيقات منحرفة.
Ak lu ñuy appliquer loo xam ne nekkut lu baax.
ليظل هذا الدين ناصعا بأحكامه وتشريعاته.
Nga xam ne diine ji dafay des si ay àtteem ak i tëralinam.
كما أنزله الله تبارك وتعالى على نبيه الكريم.
Xam nga sànq may naan la, maanaam daanaka wàccuwaayug yenente la ko jox. Gis nga comme di maanaam diine ji nag delluwaat comme na ko sunu borom wàccee woon si yenentaam bu tedd ba.
عليه الصلاة والسلام، وذلك
Yow Ahmed Lo, waxtaanal ñu si Muhammad ibn Abdul Wahab. Yaa ba léegi tuddagul waaje de, mu ngi tudd maanaam Yàlla day yónni ay mujaddidin yaay ngir ñu delloo nit ñi. Ak tamit naa Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu ñëwee, ndax moom ba mu ñëwee daa fekk nit ñi maanaam si seen diine jaxasoo, seeni déggin ñàkk a baax, ba mu war a yeesal diine ji moom. Ndax moom ba mu ñëwee daa fekk diine ji baaxul? Ndax ba mu ñëwee daa fekk nit ña diine dañuy dund bokkut ak diine gi Yàlla wàccee woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala diine jooju la fi fekk? Loolu lépp nag bu gaa yi dikkee nag si kan mooy Muhammad ibn ak lan la fi fekk, loolu dana leer. Xam nga lii ay tappale la, mais ba tey tuddagul kilifa gi, ba tey tuddagul sëriñ bi. Xam nga waa jii nii dafa doy waar.
ما وهب الله تبارك وتعالى المجددين من قدرة على إيصاله في أحسن صورة بامتلاكهم لمهارات
Nee na Yàlla nag mooy may mujaddidin yi. Xaama areeraat li mu wax foofu.
الدعوة على المجددين من قدرة على إيصاله.
Maanaam Yàlla mooy may mujaddidin yi capacité, kattan si mën a jotal, si mën a yeggale seen message boobu noonu.
في أحسن صورة بامتلاكهم.
Fi ahsani suuratin, ci gën ngaa rafetuk melo, melooy jotal. Léegi tamit gars yi bu ñu ñëwee ñu wax ma ba xam Muhammad ibn Abdul Wahab moom message am ba mu koy jàllale, da koo jàllale fii ahsani suura wala da koo jàllale fii aswa'i suura, da koo jàllale si melokaan bu rafet wala da koo forcer nit ñi. Moom mujaddid boobu ba mu ñëwee, ndax message bi, daawa bi, da koo forcer nit ñi wala da koo jàllale si melokaan bu rafet? Ndax man su ma juumul, moom daraan reye, moom daraan reye. Waaw, gars yi moom bu ñu ñëwee loolu danañ ko leeral, ndax moom li Ahmed Lo mi wax ni dëgg la wala du dëgg, maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax message bi da koo jàllale fii ahsani suuratin wala da koo jàllale fii aqbaxi suuratin? Ndax Ahmed Lo nee na sunu boroom dafay may mujaddidin yi, dafay may mujaddidin yi lu mu leen may qudra si mën a isal, si mën a jotal seen message fii ahsani suuratin, si gën ngaa rafetuk melo. Léegi ndax noonu la Muhammad ibn Abdul Wahab jàllalee message am wala da koo jàllalee si beneen anam?
لمهارات الدعوة والتبليغ وبقدرة
Maanaam ñooñu nag dañuy aay si daawa, dañuy mën a daawa, dañuy xam maharaatu daawa, waaw.
على فهم طبيعة الشخصية الإنسان.
Te mujaddidin yooyu noonu dañuy am compréhension si mën a xam tabiatu saxsiya al insaniya, maanaam nature doomu aadama. Doomu aadama bu nekk dañuy xam sa nature, maanaam fiñ lay jaar ba convaincre la si liñ lay woo. Sunu borom day may mujaddidin yi qudra boobu noonu si ñu mën a xam tabiatul bashar.
وما يناسبها من منهج وأسلوب.
Nit ku nekk la muy méngool ci méthode ak yoon bi nga koy jaar ba li nga koy wax mën koo convaincre. Mujaddidin yooyu noonu sunu borom da leen koy may.
والإمام محمد بن عبد الوهاب.
Ah, dugg na ci gàmmu gi nag. Wal imaam, ñu ne ko kan mooy imaam bi? Mu ne Muhammad. Ban Muhammad? Rasulullah? Mu ne déet, ibni Abdul Wahab. Wal imaam, kilifa ga, njiit la, sunu njiit la. Wal imaam, sunu njiit la. Mënoon naa wax wa imaam yi rek, mais alif ak laam googu, ñoom sëñ Xaadim Njaay xam na ne alif ak laam googu, maanaam boo nee al imaam mook nga ne imaam yi daanaka benn la. Wal imaam, maanaam al googu noonu, après ñoom danañ wax alu lan la. Wal imaam, njiit, sama njiit loolu, wala njiit loolu nga xam ne ñëpp xam nañ ko, jarul ñu koy présenté, mooy kan? Muhammad ibni Abdul Wahab. Léegi waa léegi loo si bëgg a wax, kooku mooy kan?
Rahimahullah.
Ah, da nga koy ñaanal. Waaw, soxla na ko de. Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax bu ko Yàlla yërëmul moom du baax. Waaw, bu ko Yàlla yërëmul moom du baax.
من أولئك الأئمة المجددين الكبار.
Mu ni
ما يناسبها من منهج وأسلوب. والإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله من أولئك الأئمة المجددين الكبار.
Allahu akbar. Min ulaika al a'immati al mujaddidin al kibaar. Xoolal garaaj yim ko takkal rek. Waaye ba pare ñii ñu naan du ay wahabiste, Muhammad ibn Abdul Wahab du seen sëriñ. Te lii Koweït la, Koweït du Sénégal. Daa dagg biyee dem fa ngir joobe ko, ngir waxtaane ko. Wal imaam, ñu naa mu ne Muhammad, ñu ne déet, mu ne Ibn Abdul Wahab, ñu ne déet, mu ne min ulaika al a'imma al mujaddidin al kibaar. Dafa bokk ci al a'imma yooyu la njiit ma yi ma doon wax ci ginnaaw, njiit yooyu noonu nga xam ni bu nuy dañ sunu borom da leen may kàttan ñu mën a transférer seen message ci melokaan bu rafet, ba pare xam nature doomu aadama bu nekk, ñu xam yoon biñ koy jaar ba mën koo convaincre te jaasi du jóg. Ci njiit yooyu la bokk. Xam nga kii bu Xalil Rahman ne docteur lee sëñ bi, xam nga, allahu akbar. Min ulaika al aimma, bokk na si njiit yooyu. Min ulaika al aimma, si njiit yooyu noonu la bokk. Nim si bokkee nag après nag di gaa yi moom faaw ñu leeralal ma ko nan la bokkee si min ulaika al aimma.
Mujaddidin al kibaar la wax, waxu yu ndaw yi de.
Waaw, min ulaika al aimma, Al mujaddidin, ñi nga xam ne ay mujaddidin lañ. Al mujaddidin, ñi nga xam ne ay mujaddidin lañ. Waaye nag al mujaddidin dafa am ñoo xam ne as-sixaar, maanaam yu ndaw lañ, mais Muhammad ibn Abdul Wahab nag alkibaar, mujaddidin yu mag ya, Muhammad ibn Abdul Wahab si la bokk, si la bokk.
الذين أحدثوا في مجتمعاتهم وفي بلدانهم تغييرا جذريا.
Ñi nga xam ne sos nañ ci seenub dëkk ak seenub société sos goo xam ne sos gu radical la.
وأعاد أمته إلى ما كان عليه الجيل الأول.
Mu delloo xeetam sa la nga xam ne maas gu njëkk gi dañ saa nekkoon. Mais sëñ bi, yéen a ngi dégg Ahmed Lo bu baax a baax a baax a baax. Maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab dafa delloo xeetam sa la nga xam ni maas gu njëkk ga sa lañ nekkoon. Xam nga kon loolu mooy Muhammad ibn Abdul Wahab xeetam nekkuñ woon sa la Yenent bi alayhi salaatu salaam nekkoon ak ay saxaabaam, mais moom moo leen si delloo. Kon ça veut dire que papaam nekkul woon si li Yenent bi nekkoon ak ay saxaabaam, ay sëriñam yi ko jàngal nekkuñ woon si li Yenent bi nekkoon ak ay saxaabaam, dëkkam nekkuñ woon si li Yenent bi nekkoon ak ay saxaabaam. Léegi nag moom Muhammad ibn Abdul Wahab nag moo leen delloo sa la Yenent bi nekkoon ak ay saxaabaam. Lii mooy pas-pasu wahabis, mooy gis nga ñoom ñoo nekk sa la Yenent bi nekkoon ak ay saxaabaam. Keneen ku dul ñoom, li nga nekk bokkut ak yoonu Yenent bi alayhi salaatu salaam ak ay saxaabaam. Loolu nag bu gaa yi jëlee ñoom sëñ Xaadim Njaay, sëñ Almajnun, dinañ leeral loolu naka la demee. Maanaam ñoom dañuy wane ne ñoo nekk ci dëgg ba noppi sori dëgg. Maanaam seen yoon gi dafa wuuteeg manhaju salafi saalix.
Wallaahi.
Yaani dafa wuuteeg manhaju saxaaba yi ak ñi topp ci saxaaba yi. Léegi gis nga yii yëpp ay nar la yu nuy nar. Aha.
جيل الصحابة والتابعين من مفاهيم وتطبيقات استندت إلى النصوص الشرعية من الكتاب والسنة.
Maanaam maasu saxaaba yi ak ñu topp ci saxaaba yi, mun na nag mu wéeroo ci ay texte yoo xam ne texte sariya la ci alxuraan ak sunna.
بل لم تنحصر دعوته رحمه الله الإصلاحية وحركته
Waa kay, léegi nag wahabiste xaraka la. Xaraka mooy mouvement. Maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab dafa yoroon xaraka, dafa yoroon mouvement. Léegi nag mënees na koo tuddee tamit tariqa, mënees na koo tuddee tariqa, yoon. Léegi loolu am nañu koy weddi, mais fii vidéo bi docteur Lo da koo saxal, dafa saxal ne Muhammad ibn Abdul Wahab dafa amoon lu ñuy tuddee xaraka, mooy mouvement, mooy mouvement.
التجديدية استندت إلى النصوص الشرعية من الكتاب والسنة. بل لم تنحصر دعوته رحمه الله الإصلاحية.
Bal li wér mooy lam tanxasir, yamul woon rek, daawatuhu, daawaam ba, wooteem ba, moom Muhammad ibn Abdul Wahab, al islaahiya, al islaahiya, maanaam woote googu nga xam ne dafay defare, yamul woon rek. Aha.
وحركته التجديدية.
Wa xarakatuhu at tajdidiya, ak mouvement wam moom kan Muhammad ibn Abdul Wahab, mouvement boobu nga xam ne at tajdidiya mooy mouvement gu yeesal, mooy mouvement gu yeesal. Ndax comme moom Muhammad ibn Abdul Wahab mujaddid la, kon xarakaam tamit day nekk xaraka boo xam ne xaraka tajdidiya la. Léegi nag ñu xam nag ne daawa bi yamul woon, xaraka bi, mouvement bi yamul woon fan?
في حدود وطنه نجد
Maanaam mouvement Muhammad ibn Abdul Wahab ak daawa boobu yamul woon Najd kese de.
فتجاوزت تلك الرقعة إلى عموم الجزيرة العربية في فترة قصيرة.
Si diir bu gàtt yegg na si mboolem dëkku arab yi. Si diir bu gàtt mouvement bi dem na ba tasaaroo si dëkku arab yëpp. Après nag gars yi dinañ ma leeralal nan la tasaaroowee si dëkku arab yëpp, nu mu fa tasaaroowee, nu mu fa tasaaroowee. Waaw, nan maanaam xaraka bi, mouvement bi, naka la tasaaroowee si dëkku arab yi, daawa bi tamit naka la yeggee.
Nee na ci kii rafetal la ko tasaaree de, wala dégg?
Waaw, loolu la waxoon fi ahsani suratin.
Waaw.
Fi ahsani suratin. Te ahsani suura de mooy boo après gars yi daal dinañ leeral loolu. Maanaam Ahmed Lo mi ak a yéeme, ku yéemee ngi nii. Te man de yéem na ma lool.
ثم امتدت بكل سهولة وانسيابية إلى جميع أصقاع المعمورة.
Waaw, léegi nag gis nga, astaghfirullah, gars yi dégluwaat leen wax ji.
فلا إلى عموم الجزيرة العربية في فترة قصيرة، ثم امتدت بكل سهولة وانسيابية إلى جميع أصقاع المعمورة.
Summa mtaddat bi kulli suhulatin, gannaaw ga nag mu tàllalu, maanaam mouvement boobu, daawa boobu daal di tàllalu bi kulli suhulatin, si bépp yomb-yomb. Waaw, léegi ndax daawa bi si lu yomb la tasaaroowee si mboolem dëkku arab yi, dëkk yan nekkoon di dund, ndax si lu yomb la tasaaroowee wala si force, si force? Loolu tamit gars yi dinañ ma ko leeralal, ndax maanaa daawa bi nit ñi dañ koo nangu si teeyuk bakkan ak si lu yomb, wala dañ lañ koo forcer? Maanaam nu daawa bi tasaaroowee, nan la daawa bi tasaaroowee?
فلا يوجد بلد اليوم على وجه الأرض إلا وفيه أفراد أو جماعات.
Ok, Ahmed Lo nag nee na falaa yujadu baladun il yawma ala wajhi al ard. Falaa yujadu, deesul fekk, baladun, benn dëkk. Gis nga nim ko nakiraale, falaa yujadu baladun il yawm ala wajhi al ard. Nee na si kaw suuf, kaw suuf amul benn dëkk booy dem lu dul danga fa fekk ay benn benn, wala nga fekk fa ay mbooloo yoo xam ne
تنتهج منهج السلف الصالح.
Tantahiju, dafay ngéejowoo manhaji salafi saalix, maanaam mooy ay salafiste rek. Dëkk boo dem da nga fa fekk ay salafiste, waaye ndax salafiste kese la ñuy doon yam si?
متأثرة من قريب أو من بعيد بتلك الدعوة الإصلاحية المباركة.
Ok.
Man nga kaa yemale foofu.
Maanaam aywa.
Waaw.
Léegi
Waaw, mën na firi mu capp baaraamam leer
Mooy foo dem rek
Ah.
lool, sëñ Xaadim.
Waaw, léegi maanaam Ahmed Lo kon nee na daal kon dëkk boo dem di nga fa fekk, maanaam di nga fa fekk ay salafiste, salafiste yoo xam ne nag daawa Muhammad ibn Abdullah, daawa bu nga xam ne daawa islaahiya la, def na taasir, def na njeexit ci ñoom. Léegi nag kon man daal question yi may laaj, xam naa ne foofu laay daanale, mooy première bi. Dama dégg Omar Sall ne bépp salaatu bu dul salaatul ibrahimiya dafa soj, dafa soj. Ahmed Lo ba muy démarré dafa ne allahumma salli ala Muhammad annabiyil ummi yi wa ala alihi wa sahbihi. Salaatu gi sax mokkaluma ko ndax dafa neexul. Maanaam salaatu boobu noonu, ndax dafay bokk ci salaatu yi soj wala bokk ci? Loolu mooy sama première laaj. Ñaareelu laaj bi, Ahmed Lo nee na sunu boroom dafa dige ci yónni ay mujaddidiin, mu ne Muhammad ibn Abdul Wahab min ulaika al a'immati al mujaddidiin al kibaar. Léegi nag loolu lan mooy dalil bi? Ndax yenent bi moo ne dana am ku juddoo Najd, Muhammad ibn Abdul Wahab mooy nekk turam, kooku su ñëwee mujaddid lay doon. Ndax loolu dañ see am dalil? Ndax dañoo am dalil buy wane ne Muhammad yenent bi ñooñu mu doon junj ne jamono ju nekk sunu boroom dana leen yónni ngir ñu yeesal diine, ndax am nañu dalil buy wane ne Muhammad ibn Abdul Wahab si la bokk? Loolu mooy ñaareelu laaj bi. Ñetteelu laaj bi mooy Ahmed Lo wax wax joo xam ne man kat daf maa yéem, mooy dafa ne mujaddidiini dañuy am qudra si mën a transférer seen message, waaye nag dañ koy transférer bi ahsani suratin, si anam ju rafet. Te man Muhammad ibn Abdul Wahab damaa dégg ñu ne moom da doon forcer daawa bi, ba dégg naa ñu naan rey na benn silmaxa si Xalilur Rahman mi laa ko déggee. Waaw, loolu ndax ahsanu suur, ndax melokaan bu rafet la si daawa? Ndax booy daawa nit ki pour mu tuub, pour mu nekk jullit, ndax wala bokk koo xam ne jullit la nga bëgg mu bàyyi ay bokkaale ak yooyu noonu, ndax danga ko, ndax bu àndut ak yow si loolu nga koy woo, ndax danga koo war a rey? Loolu ndax sharia da koo santaane, ku àndut ak yow danga koo war a rey? Léegi li may laaj daal mooy ndax li Ahmed Lo wax nii te mooy Muhammad ibn Abdul Wahab dafa transféré daawaam si melokaan bu rafet, ndax loolu dëgg la wala du dëgg? Su dee dëgg la, lu koy trouver?
Su dee du dëgg itam, lan mooy wane ne moom daawa bi da koo transféré bi aqbaxi suuratin? Loolu lan mooy dalil bi, luy preuve bi? Fi may mujjëlee sama kàddu mooy docteur Ahmed Lo nee na dëkk boo dem da nga fa fekk ay salafiste yoo xam ne daawa Muhammad ibn Abdul Wahab def na tasiir, def na njeexit ci ñoom. Te man dafa am ñu nekk Sénégal ñoo xam ne dañuy bañ ne duñ ay wahabiste, nekkuñu ay wahabiste, xamuñu sax, am na sax ñu naan xamuñu Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi nag yéen ñi ko xamul woon, bis ni ki tey docteur Ahmed Lo wax na leen kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Bu ko defee ñu bàyyi foofu suñu kàddu. Aywa.
Léegi sëñ Xaadim, taxawal, taalaatal vidéo bi gaaw.
Taalibe après ma commentaire.
Defal lu gaaw.
Balaa kii.
Waaw, baax na, waaw.
Tey docteur Lee.
Ñëwal fi mu naan al imam Muhammad ibn Abdul Wahab boobu.
Waaw.
Mais man damay gis commentaire yi ay kaasi meew rek, mbaa jàmm la. Maa ngi ñuy balance.
Xaadim, gaawal tuuti. Gaa yi kay ñoo ngi leer rek ci suuf daanaka. Yàgg ko tuddee di Cheikh Ibra Faty.
والله تبارك وتعالى وعد ببعث المجددين بين كل فترة وأخرى يجددون للمسلمين دينهم، يعيدون لهذا الدين باستمرار.
Doxal. Doxal.
وبالتالي تكون الحاجة ليظل هذا الدين ناصعا بأحكامه وتشريعاته.
Foofu ay tagg la, doxal bu baax.
الله تبارك وتعالى نبيه
Loo moom mooy ay peeg, xam naa mooy may peexu naari.
من منهج. والإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله من أولئك الأئمة المجددين الكبار الذين أحدثوا
Waaw kay.
وفي بلدانهم تغييرا جذريا.
Firi loolu. Sëñ Xaadim. Telluwaatal 10 seconde kase. Waaw kay.
الذين أحدثوا
Waaw kay, loolu laa ci soxla, leeral ñu loolu lan la.
الثانية.
Waaw, wal imam Muhammad ibn Abdul Wahab min ulaika al aimma al mujaddidina al kibar alladina ahdasu fi mujtamaatihim. Yaakaar naa loolu la wax.
Xalal la soosu moom.
الكبار الذين أحدثوا في مجتمعاتهم بلدانهم تغييرا جذريا.
Waaw, mooy bokk na si ñi nga xam ne fekk nañ seen société am lu fa nekkoon rek, ñu sos fa, créer fa ay création yoo xam ne création yu radical la.
Léegi.
Léegi nag moom.
Ñoom ñoo ni lépp lu ñu sos bidaa la wala?
Waaw, ñoo ko wax ne kullu muhdasatin bidaa wa Kullu bidaatin dalaala, wala kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala.
Waa ji moom.
Te moom ahdasa.
Léegi Waa ji moom kan moo ko sosloo moom, wala moom maanaam bokkul ci bidaa yi moom?
Waaw, mais yow waa ji sëñ bi, waa ji du ko ndaw de. Wala yow sëñ Lamine da nga xamul loolu. Kii déggoo li mu wax? Wal moom Min ulaika al a'immati al mujaddidina al kibaar, kooku kay day am capacité ihdaas.
Loo loolu nit kii. Léegi baax na.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Kooku bu ihdaasee, boo ko bañee dañ lay éliminer de, dañ lay rey de.
Yow koy boo
Xam nga maanaam du ngeen fi ñëw naan ñu kullu bidaatin, te seen waa ji maanaam di loo toog na public seede ni moom it bokk na ci bidaa yi kon.
Xanaa laaj Kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, ñu def ko ab yéefar léegi, def ko kibit.
Seexuna seexuna.
Léegi naam, léegi fan jàll incha Allah.
Léegi Ma commentaire ci 2 minutes. Man commentaire yi may commentaire ci wàllum xel lay doon. Mooy ñun dañuy tere jël oto Dakar dem Touba màggali, wala jël oto Dakar dem Tiwaawoon. Moom mu jëlee avion Sénégal dem ba Koweït, waxtaane wut alxuraan de, waxtaane wut sunna de, waxtaane wut yonent bi. Ku muy waxtaanee al imam al muslih. Te al muslih boo ko waxoon suñ sëriñ yi fii léegi mooy kii yéwénal mbir yi, kii yéwénal, kii baaxal. Loolu ñu ne la yow bokkaale nga. Léegi benn ngi noonu, ñun buñ ko defoon dañ naan ñu loolu saddu xaal la, mooy tukki takk tukki. Moom def na ko ba mu demee comme doon waxtaanee suñ maam ji ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, te ñoom dañ naan ñi yéen bu ngeen demee sama sëriñ nee na du ngeen wax Yàlla nee na, du ngeen wax yonent bi nee na. Loolu lan moo tax takkal na ko ay garaat? Te ñun bu ñu waxee suñ sëriñ mooy mu jaddit wala nangam, ñeneen ñu wala loolu lan moo ciy dalil?
Xam nga tamit il faut ñun ñu wax ñu ñoom lan lañ bëgg. Ñoom dañoo bëgg ñu bàyyi suñuy sëriñ dem ci seen sëriñ, dañoo bëgg ñu bàyyi suñuy programme di dem ci seen programme, wala daa am loo araam loo xam ne ni ñëpp ko war a bàyyi. Bu dee ñëpp ko war a bàyyi, lan moo tax moom mu jëlee avion ba pare di tere ku jël oto dem Touba? Vraiment loolu jaaxal na ma trop. Kon beneen bi, dañuy bañ ne ñoom ay wahabiye lañ. Lan mooy seen yoon ci Muhammad ibn Abdul Wahab? Topp leen ko lu ngeen waxtaanee ay mbiram, lu tax muy yeesal diina, yeesal googu muy yeesal. Ta maa ngi laajaale ci sa laaj sëñ Xaadimul Xuraan, maanaam moom 1115 la judd yaakaar naa. Te kat yonent moom dane inna laa yab'asu li hadhihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sannatin, maanaam bopp xarnu bi buy tàmbali, comme Serigne Touba nga xam ne 1301 la woote ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wal gharra wa inni ahmadu. Moom ma ngi judd moom 1115, kon judduwut dèjà ci bopp xarnu bi, woote wut ci bopp xarnu bi, ndax ma ngi faatu 1206 su dee sama la ma jàppoon naxuma. Loolu maa ngi laaj ndax li yonent bi waxoon ne ci bopp xarnu bi la mu jaddid bi di woote, di yeesal diine ji, moom ndax daa woote ci bopp xarnu bi wala ci digg ba moom la woote? Maa ngi daaneele foofu di wax ngeen di xalaat yéen gaay yi. Gis nga ñii ku la fi bàyyiloo saw yoon, bàyyiloo fi sa kilifa, dana la wutal kilifa goo xam ne ni ay téeréem ngay jàng, pas-pasam ngay gëm, lam fas ngay fas. Ba pare nag buñ la wooyee
Yóbbu sa bopp.
Maa ngi jégaluwaat.
Grand écran.
Bismillah sëñ Xaadim.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.